Ak premier Ousmane Sonko.
Premier ministre, waaw.
Donc mi ngi noonu, je pense que waxuma président Ousmane Sonko.
Déedéet.
Waaw, dama ne rek.
Da nga ni Diomaye Ousmane Sonko. Xaw moom laay wax toujours, nga baal ma papa. Mon père. Dama koy faral di wax léegi-léegi ni romb la ne la xalifa, mais du teggin. Wala nga Wala nga ni Muhammad.
Ne la xalifa yow.
Sayyiduna Muhammad la ñuy wax. Waaye Sayyiduna Muhammad. Waaye tëb fële rek sàllar ñu ko ne Muhammad, du ay teggin.
Même bu dee turi Mouhamed rek ngeen bind.
Mais non, du teggin. Bu dee yonent bi ngay wax, du teggin nga koy sàllar ñu. Du teggin.
Est-ce que duñu jàpp ne Seydina bi dafa diis?
Déedéet, mais diis gi mu diis moo tax Yàlla tudde ko ko. Sang suñu sang. Waaw, ku ci am sëriñ doo ko sàllar ñu.
Kenn jàkkaarloo sëriñ di ko.
Ah waaw, léegi Gis yow sa sëriñ ak yow ak keneen ku dul ñoom, Sayyiduna Muhammad moo leen gën.
Dëgg la moom.
Ngay sàllar ñu Sayyiduna Muhammad ba pare, soo sukkee ci sa kanamu sëriñ, ah cheikh bi yaa waaye yow fan nga bokk? Mais loo doon, non, non, non. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Malheureusement sax, pour dëggal li nga wax fii, da ngay gis dañ naan président Ousmane Sonko di wax Diomaye.
Ah noonu, président Pastef. Waaw, da ngay egg ci mbir mi, président Pastef Ousmane Sonko. Waaw, njiital Pastef Ousmane Sonko. Wala bu dee président de la République, nga ni son excellence le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Foofu sax boo tuddee président de la République ba pare, ba koy tudd sax président parce que amu fa place, premier ministre rek nga mën a wax ci.
Waaw, mais xam nga bu la rëccee, ñenn ñi da leen di rëcc, ñu ne président Ousmane, président Diomaye. Ba ci yàgg ñu dabaatal, su ma nee président Ousmane, président Pastef laay wax. Waaw, mais li jaadu mooy président Diomaye, kenn waru ko sàllar ñu. Sàllar ñu ko tamit, mën bu la neexee yow mën nga toog ci sa écran nga sàllar ñu ko, mais def nga lu ñàkki teggin, te lu ñàkki teggin moom lu ñàkki teggin la rek.
Ah, loolu tax ñi ci teg loxo, ñi ci ñu ngi.
Mais amul teg loxo ak ñàkk teg loxo. Gis nga nit ki lu mu mënti doon, Abdallah, da nga koy natt ci sa bopp. Ak da nga koy natt ci ndigal li jóg pour ñu ne la bul sàllar ñu diw. Waaw, son excellence le président de la République du Sénégal, président excellence, mais cër la. Te cër ku ko am dong moo koy joxe.
Surtout cër bu Yàlla jël.
Cër ki ko am moo koy joxe, ku ko ñàkk nag doo ko joxe. Ki ko ñàkk, ki ñàkk cër amul benn daraja, mooy wàcce moroomu nawle mu Yàlla jox daraja. Et c'est très grave.
Am na solo kon leer.
Donc président Pastef, président de la République du Sénégal, imam, yooyu, son excellence l'honorable, yooyu wax ko du la wàññi dara. Wax sa mbaaxu moroom Day yokk ci sa mbaax.
Du wàññi dara.
Waaye taxaw di sàllar ñu président de la République ak taxaw di ko caricaturer, taxaw di def yëfu ñàkki teggin yoo xamante ni yow teguloo ko fenn.
di defar ay photo modifié,
Te moom ba nga koy def sax yëgul ne sax yaa ngi koy def, waaye yow sa conscience yaa ngi koy trahir, yaa ngi trahir sa damir, yaa ngi trahir sa yar. Jaaduwul.
Ah, ci loolu sax gis nañu ab imam boo xamante moom dafa dañ koy toppee appel à l'insurrection. Al Amin Dramé.
Waaw, sama xarit la, sama wëllëre la, métti na ma trop. Moom nag dafa am benn cat. Cat bi mooy mënoo ko woo ba jot ko.
Ah bon?
Waaw, mënoo ko. Ah, man de ma part, man bëri nañu ma koy jàmbat. Man woo naa ko parce que lii mu wax nii ba tax ñu convoqué ko, waxu ko démb, waxu ko bërki démb, war na jege léegi mu mat weer wala mu jege ay semaine, parce que ñu ngi amoon daje foofa ci su ma juumul, moom ak ki yor port. Waa ji yor port.
Waly Diouf Bodiang.
Waaw, ñoo amoon benn daje Kër Massar su ma juumul.
Massar la woon, waaw.
Léegi ñu doon def benn point de presse, moom ca la wax. Mais gis nga, man Yàlla dafa dogal moom mii li ñu liyee dafa bëri te yaatu, ba tax na suñu mosee wax rek, fu mu mos a dem plateau dinaa ko suivre. Am na benn jamono mu am wax bu mu wax, man fi saasi laa ko woo téléphone ne ko le mieux mooy dama ci plateau bi nga rectifier ko. Mu am nag modeste bu mag, am wàcce boppam, dem ci plateau ba rectifier ko. Donc parce que wax, gis nga Abdallah, wax dafa jafe. Wax na nga ci moytu ñett: bul ci leble, bul ci àbbu bor. Waaw, bul ci leble, bu ci leble ci sa biir wax.
Bul ci ab bor.
Bu ci àbbu bor. Am na beneen balaa xamatul nan la ko olof waxee, parce que lu mu ci mënti doon mën na la lor. Man ba mu waxee wax ji booba laa ko xool, ma ne ah, Ma xool ko, liir ko, ne soxna si déglul kii, mu déglu ko. Ma ne ko: ah, kii day ya ragal naa ni lii wax ji dana ci am problème. Waaw, wax ji dana ci am problème. Booba léegi yàgg naa. Ay gaañu nag ñoo dul bàyyi weer ci 30 jours wala 31 jours. Gaañu ñoo ko jël di ko tàngalaat. Waaw, di ko tàngalaat, di bind ne kii day procureur lu muy xaar ci kii, lu muy xaar ci moom.
Mu autosaisir.
Léegi ñu tasaare ko, procureur xaw ma da cee jot, xaw ma kan jot ci, ñu convoqué ko. Waaye lu ci mënte am, ñun dañ koy massawu. Dañ koy massawu parce que tamit la ma waxoon démb rek mooy sama waxu te Abdallah. Te yaakaar naa ni ci moom mën naa nangu ne njuumte la. Ci moom mën naa nangu ne njuumte la, parce que yaakaaruma ni durant toute sa vie mos nañ ko convoqué ci lu demee nii.
Jëmmam joxul.
Kon jëmmam joxuma ko, non, non, non. Kon bu demee ba nga xamante ni def na rëcc-rëcc ba lii dab ko ci, dañu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko ci Yàlla génne. Te di ko sàkkul tamit njéggal à travers bu fekkee ni ñun ñi koy enquêté wala procureur mu ñuy dégg. Ah, juum moom boo ko defee benn yoon mën nañ la njéggal. Ñaari yoon ak ñetti yoon nag day doon leneen. Waaye xam naa ni moom waxu ko woon pour wax bu yàq. Xañ na toogaay ba mu toog rek ak ni muy waxe moo ko yóbbu ci appel à l'instruction yooyu. Waaye Yàlla na ko Yàlla génne ci lii daal laa mën a wax. Yàlla na koy te bu ci jógee nag ñu xool ni ñuy waxe ak li ñuy wax, parce que wax ji garaaw na de. Wax ji garaaw na trop, dañ ko bàyyiwul xel, mais wax ji garaaw na, garaaw na bu baax a baax a baax a baax, parce que da ngay woo jeunesse bi pour ñu jóg. Lu xewoon 2021?
Mooy appel à l'insurrection lañ doon topp.
Mais Mais écoute, li 2021 am na luñ ca bàyyi luñ la waxul.
trouble à l'ordre public.
Abdallah, 2021 am na luñ la waxul. Bëri na koy fëgg dëndam naan 2021 man nangam nangam. Dañuy wax rek, doo génne benn vidéo, doo génne benn vidéo wala nga génne benn groupe boo xamante ni mu ngi doon xeex ay 2021 nga gis leen ca. Bi xeex bi demee ba riggal nag ba sedd, la gaañu commencé nag damaa xeex, damaa xeex, damaa xeex.
la ci gars yi
Bëri na ci sax ñoo xamante ni dugg nañ kaso. Du xeex, am na ñoo xamante ni moom xeex moo leen yóbbu kaso, taal ak sànni xeer ak yooyu moo leen yóbbu kaso. Am na ñoo xamante ni kàddu moo leen yóbbu kaso. Am na ñu deful dara. Man mën naa la ci jox benn misaal. Am na xale boo xamante ne xam nga fu ñu ko jàppee? Côté principal lañ ko jàppe. Xam nga lu mu doon def? Yaayam a entré biir principal ca jamono yooyu, mu génn fekk ñu ngi ci nekk ci mbiicoog mbaaloog yooyu, mu génn doon jëndali yaayam benn ordonnance. Pharmacie nekk foofu yëpp xaw a tëj, tëj amul, xaw a tëj sax tëj. Léegi nag muy dox di dem di xool pharmacie ban lay jëndale yaayam ordonnance bi. Far ñu ne tëll rek, muy daw di mucc ci lacrymogène yeeg dàqe, ñu ne ko nii jàpp. Mu génne ordonnance bi wane, gaa ñi taxañ ko dugal ci oto bi. Loolu am na.
Subhanallah.
Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi nekk député, xam nga lu ñu doon def? Seetaan moo leen yóbbu kaso. Seetaan moo leen yóbbu, dañ kumpa wala bañ kumpa moo leen yóbbu kaso, ndax dañ doon ñëw di traverser kër Ousmane Sonko. Ba ñuy dem, policiers yi di nekk ci seen lacrymogène ak yooyu. Xoolal, ñu ne xuux rek, ñu daw dugg clinique Suma. Ba ñuy daw di dugg clinique Suma, ñu daw ñu gis leen fa, policier bi daw luqati ko génn, daal di dugal ci oto bi yóbbu police. Léegi kooku génn yu yëkkati loo xam ne man damaa xeex ba dugg kaso. Loo xeex? Da ngaa daw ba dugg kaso. Bañ kumpa moo la yóbbu foofu, nga daw ba dugg kaso. Am na ñoo xamante ni nag keroog bi nga xamante ni jël nañ, ñun jël nañ Ousmane Sonko, jële ko këram, muy war a dem di wuy ji, ñu ne itinéraire bi fan la, ñu ne nañ jaar buntu université Cheikh Anta Diop. Ablaye, ñu départ kër góor gi, foule bi di ñëw, foule bi di ñëw, ñu jéggi ba ñëw ci pont bi nga xamante ni moo nekk ci Sonatel. Foofu lañ ñu njëkk a kale. Man maa ci njëkk a wax ak presse bi. Booba maa ngi sol benn genre demi saison bu jaune. Boo génnee dem booba ñu doon dem rek, bu fekkee nu tuuti am na vidéo yooyu, boo ko génnee, maa njëkk a taxaw wax ak presse bi ci présence su maître Khoureychi Ba à ma gauche.
Moom yàgg nga xeex de.
Déglu ma rek, à ma gauche gendarme yi nañu du ngeen jàll fii, parce que foofu lañ bëggoon, ci pont bi rek lañ bëggoon a xottee wutali université. Mais ñu wax gendarme yi dër. Après maître ne ma léegi xaaral ma dem gisi Jibi Gueye Ndiaye.
Ñu dem gis Jibi Gueye Ndiaye ne leen comme que buñ naree jaar fii day indi problème, nee nañ buñ jaar université, nañu jéggi dugg biir Mermoz. Ñu jéggi dugg biir Mermoz, mais booba ba léegi bi ñu duggee biir Mermoz tamit dese nañ benn voie boo xamante ni mën nañ fa jaare pour jubali université. Xam nga ban voie la? Mooy fi ñuy wax piste bi, fi avion bi daanoo woon noonu ci côté Elton bi Mermoz bi. Foofu nag lañ ñëwee nag, ñu ne léegi dañuy jaar buntu université. Gaañi nañu du ngeen jaar buntu université, yoonu VDN bi ngeen di jël. Ñu ne yoonu VDN bi wóorul. Ñu ñëw wax Ousmane na ko yoon bi wóorul, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi ci kaw immeuble yi te mën nañu yore seen fetal wala ñu yore leneen te mën nañ la viser. Su boobaa beneen affaire day am. Ñu teg ca ne ko am na groupe bu nervi bu ñu jël tasaare leen ci VDN bi. Xaw ma VDN la, xaw ma corniche. Autant pour moi, corniche bi. Corniche, dama juum ne VDN. Am na groupe bu nu ñu koy tuddee ci les gros épaules.
Gros bras yi.
Gros bras yi ña nga corniche di la xaar. Boo fa demee, boo fa jaaree, lu nekk mën na la dal foofu. Looloo indi oto Ousmane Sonko ñëw ba ci rond point ba, ñu fay oto bi taxaw.
Ñu bloqué ko foofu.
Bloqué ko foofu nag. Léegi nag foofu lañ nekk ñun. Boo seetloo rond point bi, bi ma xamee loolu, policiers yi di ñu dàq, am na benn immeuble bu nekk foofu. Immeuble ñun ñoo daw yéeg ca kaw, yore suñuy caméra ak suñuy kii, di wax ak journalistes yi. Bi ñu demee nag ba nga xamante ni xëccoo nañ ba mu tar ak policiers yi, lacrymogènes yi jib ak yooyu, ñi ñuy taxañ ci garde corps yi, ñu taxañ leen, dugal leen. Xam nga système bu garaaw la président Ousmane Sonko def, communication bu doy waar la def foofu te nit ñi xamuñu ko. Xam nga naka la def? Bi ñu demee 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 dem ba mujj, ñu ne léegi daal ñu ngi, ñoom ñu ngi jokkoo, préfet mu ngi wax, mu ngi jokkoo ak waa palais, mu ngi jokkoo ak, ñu ngi jokkoo ak ministre bi yor affaire, nu ñu koy tuddeeti, ministre de la justice, ñu ngi jokkoo ak ñi koy xaar ca biir tribunal ba. Bi ñu jekkee ba mu yàgg, ñu ne léegi jot nañ ndigal. Après ñun ci la ñu wàcc immeuble bi. Bi ñu ñëwee ci, xam nañ gaañ yi, ñu ngi ci suñ biir, mais xam nañ leen. Après laa am ku ma laaj, mu ne ma yaakaar naa daal à la nu ñu koy tuddee, à la fin Ousmane dañ koy yóbbu fële ci ñu koy tuddee ci Colobane. Ma ne ko en bon, section de recherche. Mu ne ma dañ koy yóbbu Colobane. Man bi ñu waxee loolu laa wàcc, mel ne luy jëm côté kër Cheikh Anta, nu ñu koy tuddee, université Cheikh Anta Diop. Mais egsee gu ma ci hauteur, parce que xam naa ne journaliste ñu ci bëri daw nañ. Egsee gu ma ci hauteur pont bi nga xamante ni mën nga ko traverser, génne école normale, traverser ko pour dem corniche, nu ñu koy tuddee ci corniche ba. Foofu nag ci la Ousmane jekki ba mu yàgg, mu boot loxo ya.
Fa lañ foog ñëpp.
Bi mu bootee loxo yi, booba ñu ngi def direct. Bi ñuy def direct, ñu ñëw dékk ma micro, ma ni Sénégal jóg leen, parce que menotté nañ Ousmane Sonko.
Kon kay baat boobu foofu la jógee.
Maa ko njëkk a wax keroog, menotté nañ Ousmane Sonko. Nga gis moom moo boot loxo yi de, kenn menotté wu ko. Baatu menotté nañ Ousmane Sonko rek dafa mel ne bomb la.
Man mi sax maa ngi woon ci édition spéciale, dañ doon décrypter que ne dañ ko menotté. Ba
Kenn menotté wu ko, dafa boot. Kenn menotté wu ko, dafa boot loxo yi. Tuuti mu ngi ak image yi. Kenn menotté wu ko, dafa boot loxo yi. Man maa tëb lu mat 10 micro wër ma, ma ni leen xay am na, bu ngeen jógul musiba am na. Ousmane Sonko menotté nañ ko, ña ngi koy jëmale caserne.
Mi ngi nii, image baa ngi nii.
Merci. Gis nga fii tuuti, merci. Gis nga fii kenn menotté wu ko. Bi liy amee, man maa jóg daw.
Jàkk stratège na.
Ma ni la te am na loo xamante ni ñiy rëy làmmiñ léegi ñooy rëy làmmiñ rek.
Mais imam, li nga fi nettali nii, li gars yi.
Mais ñiy rëy làmmiñ, ñu rëy làmmiñ léegi rek di wax. Mais ñun fañ jaar, ku fa jaar takk ban.
Yàgg ngeen a aar projet.
Ñu jóg, man maa jóg jàkkaarloo 10 micro ne leen musiba am na, takkal nañ ay lam Ousmane Sonko te deful dara, kenn condamné ko, kenn defu ko dara. Gis nga diggante bi ñu ko way takkal ak bi oto bu weex bi di ñëw bay droité, ak bi ko gaañi jëlee ba ànd ak moom dugal ko ci oto bi, oto bi def demi tour, ñu ne accu fi ñu jaaroon ñun fi ñu jaaroon ba egsi foofu, dugg génne IAM, génne pont bi nu ñu koy tuddee ti pont bi nekk Senelec, Sonatel. Oto bi ko jël pour yóbbu ko Colobane, foofa la jaar yi wutali Colobane.
Man jot naa information que ni Colobane lañ ko jëmale. Ci ga man yi nga xamante ni ñu ngi doon ala ñu ngi def civil alentour noonu. Léegi nag après ci la ñu ne ña ngi koy yóbbu section de recherche. Aha, dëkk bi daal di tasaaroo. Foo sànni mbàtt mu takk. Mais léegi la gaa ñi di wax rek.
Imam, yàgg ngaa protéger.
Léegi la gaa ñi di wax. Mais foofu Barthélemy def na fi xeex bu kenn mosta gis.
Barthélémy Dias mel mi.
Maa la ko wax man. Du ma waxantu. Def na ci, def participer na ci bu am solo, bu am solo. Keroog dëkk bi foo tourné da ngay xool, bon, da nga naan non, àdduna bi dafay waaj a tukki. Foo sànni mbàtt mu tag. Gaa ñi ñu ne nañ jubali niñ koy tuddee ci section de recherche. Ñu dem fekk egg nañ bu yàgg. Gendarme muy nekk foofu génn, am na ci sama benn mbokkum gee ngi new sax boo xamante ne ndeysaan ni mu doon manipuler lacrymogène bi ci la tasaare loxo bi benn gendarme devant moi, fekk ñun egg nañ caserne bu yàgg. Mais dëkk bi moom oto am dawatul parce que foo tourner mu ngi saxaar, pono yi tàkk.
Am na solo.
Bi ñu demee ba foofu nag, Ya cay xew bëri na yoo xamante ni jot gi mayuñu ko ñu koy wax fii, waaye ñun
Ñu jeexale. Imaam nag Imaam nag, gars yi nañ noppi kon. Gars yi wax.
Moo waay, ñun ba ñuy xeex booba ñii toog ba lekk gi sotti, ñuy soog a ñëw, ku nekk di taxaw fu mu taxaw.
Ñenn ñi dañoo romb rek yóbbaale.
Moo waay, maa la wax lool de, maa la wax lii. Bëri na kuy ndamu. Am na nag, am na yow néewuma amul ñu xeex de. Am na ñu xeex ba tëdd ci naaj wi. Am na ñu ñu fekk tooñ leen, ñu taxañ leen yóbbu leen. Waaye bëri na kuy rëy làmmiñ ci média yi nii. Ah, xeexul de.
Ñu war a wax daal waxaguñ.
Waaw, mu ngi noonu, xeexul. Ñun nag Ñun nag sutura si ñu Yàlla may, sutura si ñu Yàlla may, Abdallah, mooy sutura yi combat bu mu mënti doon.
Am na solo.
Xam nañ ñuñ cey duggee ak nuñ cey génnee. Ak xam nañ lan la ñu war a laal ak lu ñu warta laal. Xam nañ la ñu war a moytu ak li ñu warta moytu. Du ñuy ragal de. Waaye dañoo xam, dañoo yàgg ak mag. Mbir nag boo ci ñëwee nekk ci lu bees, wàcc bees, booy dem fugg ngay demee.
Fugg ngay dem, doo Ak li ngeen xeex yooyu yëpp, imam, tey xoolal lim jur tey, coow ci biir langue politique yi.
ñu téye la, taxañ la, teg la ci yoon. Ah oui, moo tax
Président Diomaye, premier ministre Ousmane Sonko.
Moo tax askan wi, askanu Sénégal, franchement parlant, bu ñu leen ko waxee, bu ñu leen ko waxul, ah, am nañu gàcc gu rëy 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 rëy, parce que séentuwuñu woon mbir mi fii. Waaw, boo wax dëgg rek te dëgg dong Yàlla tax. Kuy parparloo nag, parparloo ngay def.
Te du comédie.
Waaw, non, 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 kuy parparloo, parparloo ngay def. Waaye lii moom, man de séentuwuma ko woon. Man de jàppoon naa ni plateau yu ma mënti dem, xeex bu ma mënti xeex, fu mu mënti doon, te nag ma perte ci lu bëree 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 bëri, perte ci ay xame, perte ci liggéey ak leneen ak leneen. Waaye séentuwuñu woon lii di xew. Wala bu doon xew sax, mën nañ ko xewale ci deuxième mandat wala leneen. Waaye defagoo 2 at ak 3 at, ah, lenn dong nekk sa yéene, sa yitte mooy fauteuil ba. Ah non, doxul.
Ndajeeb samedi bi, jàpp nañ ne tamit woor moom, boo koy xool dëgg nag, dafa mel ne féete na ci boor bee.
Deet, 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 man loolu moom du ma ci d'accord, ku ci du ma nangu sax yow en tant que frère ak en tant que kilifa.
Jàngat kay laa bëgg.
Waaw, te xam naa ne sa jàngat laa jëm. En tant que kilifa ñuy yëkkati moo boobu. C'est quoi trahison? Lan mooy wor? Waaw, lan mooy wor? Gis nga ndox mu taa ci barab, boo fekkewul ba mu fay taa, nan la taay bu ko xuus. Est-ce que dégg nga wolof yi?
Dégg, dégg la, waaw.
Ndox mu taa, boo fekkewul ba muy taa, bu ko xuus. Ba dañ ñuy telli telli telli, trahison, trahison, trahison. Mani lees waxul xamoo ko, lu ñu wax xamoo ko, lu ñu tëral ci seen biir xamuloo ko.
Su ma la déggee mooy ñoom ñaar am na lu ñu xam.
Mani la ñoom ñaar, kenn ku mënti doon ci ñoom ñaar am na, waxuma la am na loo xam, am na yoo xam. Loo xam benn lay doon, waaye yoo xam yu bari lay doon. Loola nag, est-ce que wax nañ ko nit ñi bien avant, wala est-ce que waxuñu ko nit ñi bien avant? Léegi nag yow miy ñëw, ndox moo xamante ni ba muy taa fekke woo ko, bul ko xuus.
Sinon sa tubéy na yàqu de.
Waaye boo xuma lab ngay def, nga naan sa tubéy dina yàqu, lab ngay def, nga wax ca ba wax ca loo xamante ni bokkut ak li nekk. Te nag mbir mi ñu nekk nii daal dafa war a doy, parce que fi mu ne nii Jamono ji laaju ko.
Waaw, laaju ko de moom.
Jamonoy weeru koor wi laaju ko. Beneen bi ci des, jamono ji crise bi am ci réew mi, crise bu métti métti, laaju ko.
Et ñoom ci weeru koor lañ génnoon, ci lañ leen faloon.
Laaju ko, laaju ko, jamono ji laaju ko. Ñun dañuy jaamu Yàlla. Te dañu bëgg li ñuy jaamu Yàlla, Yàlla defal ñu ca xabul ak ijaaba.
Jàpp nga ànd bi rafetaat?
Kan?
Diggante ñaar ñi.
Ah, man daal la ma ca waxoon démb laa ciy waxaat. Moom laa lay wax léegi. Man daal, ànd boo xamante ni ba ko Yàlla di sos tàgguwuma, fekkewuma ko, tàqalikoo nag wala tàqalikoowul, ñoom ñaar nañ génn waxal ko seen bopp. Mais am nañ fulla ñoom, parce que fulla moo leen indi fii ñu nekk. Mais ku ci xool sa xaqullaahi taala, sa xaqullaahi taala, nga xool ni lii ngay def nii du complot, du dara, génnal nga wax askan wi ne leen kat la woon woon ni na.
Parce que looloo jaaxal askan wi, ñu bëri jàpp nañ ne.
Mais loolu la rek.
Si comédie la ñu nekk, ñi jàpp nañ ne.
Man du ma wax yenn mooy dépassé ak yooyu. Non, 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 dama ni ñoom ñaar seen xaqullaahi taala, ñu sóoraale ñun ñi nga xamante ni tey ñoo taxawoon di rey suñu bopp pour yaakaar ni changement dana am ci lépp, ci bépp anam. Ma ni nañu génne askan wi kat ay la yéen suñu digganteeg suñu borom.
Pour dëgg li nga wax rek, image bi tuuti wane sànq rek, lii démb la.
Suñu digganteeg suñu borom.
Waaw, ngeen gis seen.
Lii sax mën na nekk. Gis nga lii, ñi koy commentaire ñoo xamul politique. Ku fi fekke jamonoy Senghor ba fii ñu toll, lii du la jaaxal. Mais lii liggéey la. Te tàqalikoo wuñ, te yaa man ñaanuma ñu tàqalikoo de. Mais lii dañu tase, xaw ma dañuy wàcce drapeau, xaw ma lu ñuy def nii. Am na lu am na, su ma juumul, est-ce que du élèves yi ñëw biir palais ñu leen di gàttandu, wala mu am cérémonie bu fa am? Mais lii day am, ala kulli alin day am. C'est le président de la République et l'autre là, c'est le premier ministre.
Mooy ñoom ñaar daal ci institution yi ñu ngi doxal.
Man image bi ni ma ko gisee sax dafa rafet. Xam nga lu tax mu rafet? Mooy ni Ousmane jox na cër Diomaye selon ni mu taxawee nii, croiser le bras ay loxoom. Parce que yow boo taxawoon ak sa kilifa, doo sa loxo doo ko bàyyi muy cambal cambal fu nekk, soit nga boot ko wala nga taxaw nii sëgg. Mais Ousmane jox na ko cër bu mat sëkk fi mu ne nii, jox na ko cëru président de la République. Kee tamit ñu ngi koy saboté ci yenn fauteuil parce que am na lu génnul, mu mel ne militaire bu taxaw di tooj. Mais lii taxul ñu ne jàppante nañ wala taxul ñu ne jàppante wuñ.
Élèves yi la woon palais, comme niñ ko baaxoo.
Maa la ko wax, kanamu élèves yi. Man xawma sax lu ñu doon def nii. Maa ngi koy soog a gis nii, mais li ma la ci wax moo ci nekk. Su dul ay élèves yu fa ñëw wala ñu am ay gan wala ñuy wàcc yéegal drapeau. Ah, mais loolu du tey rek. Jamono bee passé. Amoon lu dox seen diggante, mais dañoo génn ñoom ñaar ñëpp, ku nekk sol sa costume. Mais lu mënti am daal, war nañu yenni askan wi ci sama xalaat, yenni askan wi ci ne ndax lii ñuy wax rupture dafa am wala amul, yenn askan wi ci ne ndax dualité bii ñuy wax naan dafa am wala amul, pour nit ñi mën a libéré wu. Bu amul nag ñu ne amul, ñu avancé.
Dañu foog ne bu samedi bi jàllee lépp leer, parce que Ousmane Sonko ci jour bi sax bind na postam daa ne man maa ngi ci samay tool, am naa fa, maa ngi ci tool yi ak journée bu am solo bu excellente. Kenn ku ci nekk war ngaa participer.
Waa léegi loolu lu ko indi ci li di lu ko indi ci meeting beeg dem tool ak meeting, lu leen jotale?
Dañoo gis ci même moment bi la def poste bi.
Non, dem tool ak meeting, lu leen jotale? Yow ab meeting bi kañ la woon? Du samedi?
Samedi.
Ab week-end nga dem sa tool, moo xam sa tool la wala boog da nga ko dem. Man njort naa ni fii mu jonkan nii wala fii mu toog nii, bu fekkoon ne dafa dem pour wàllu liggéeyu gouvernement bi, kon yaakaar naa ni dana ànd ak protocole beeg yooyu.
Protocole yeeg yooyu, waaw.
Mais njort naa ni su ma juumul toolu xaritam la wala toolam la, xaw ma. Lu ma bugguma ci dugg di sori. Mais lii dem fa ak ñee dem ci meeting ba, lu ci ay Ousmane tontu na Jomaay? Ana lu Jomaay wax ba Ousmane di ko tontu?
Ah, Diomaye kay dafa wax ne moom ñi mu àndal ni du leen mas a war, parce que ñoom la àndaloon wuti ci nguur gi, coalition bi et cetera.
Mais loolu Ousmane du ko weddi. Abdallah, loolu Ousmane ñeme na ko weddi? Loolu na ko Ousmane weddi. Ah waaye yow Abdallah, yow juddu woo ba juddu woo 2 weer di ak 3 weer. Coalition Diomaye président ah moo dem wuti nguur. Ba ñu koy wut, ñu ngi ànd ak l'ensemble de l'opposition. Yéen, est-ce que nit ñi ñu ngi xalaat, xam na ni xam nga lu boole opposition bi ak Pastef ak coalition Diomaye, xam nga lu leen boole?
Lu leen boole?
Bic ak feuille. Pacte bi ñu signé, ña ngi ko signé ca kenn nettaliwu ma. Siège bi nekk ci deux voies Serigne Babacar Sy, foofa ku ñëw bokk ci parti wala nga yor mouvement.
Mooy seen charte boobu.
Bu la bu fekkee ni kii waay, damay fàtte président groupe parlementaire bu Pastef, nu mu tuddati? Bu la Ayib Daffé recevoirul.
Ayib Daffé la.
Jante.
Mamadou Lamine Dianté.
Jante moo lay recevoir, nga ñëw nekk mouvement wala lu mënti doon, ñu jox la bic, nga tim feuille bi bind. Mais booba bu Ousmane bëggul woon loolu am, mu kale ko foofu. Bu Diomaye bëggul woon loolu am, loolu du am. Mais jamono yooyu yëpp ñoom ñu ngi xintewoo lu ñuy defee ba am popularité, ba am peuple bu mbooloo moo xamante ni dana leen yóbbu ci premier tour, ñu mën ko gagné. Dëgg la wala déet? Waa léegi ku nekk engagé wu ñëw ne bootu naa ci seen gannaaw ngir ñu dem xeex pour ñu jëlee fi lii fi nekk. Booba tànn ñu ceeb bi, booba xeeru ceeb yu ñuul yeeg yu weex yëpp dañoo maasal la lépp boole bëmbëstal, li ñu naan bëmbëstal. Ku ñëw bind rek ñu ne ay nga daal di wut sa poster, jël photo Diomaye. Boo dee leader, jël photo Diomaye, yow jël sa photo collé leen ne Khalifa Ndiaye mooy Diomaye, Diomaye mooy Khalifa Ndiaye. Waxuma na Khalifa Ndiaye moom laa ñu koy
Exemple la rek.
Exemple laa joxe. Ah, comme Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Maître Khoureychi Ba, mais yal na ko Yàlla xare aljana, yal na ko Yàlla yërëm. Nga gis ña nekk, ñi nekk ci village yeeg yooyu, ku nekk jël si kii ne diw mooy Diomaye, Diomaye mooy diw. Mais booba tànn ñu ceeb bi. Léegi li jara wax, Abdallah, mooy lu tax ñu dem ba nga xamante ni gagné nañ ba egsi, ñu war a gouverner, ñu ne nag léegi gagné nañ premier ngañaay, deuxième ngañaay des na, troisième ngañaay des na. Léegi loolu difficileul. Léegi nag nañu écarter ñi ñu àndaloon ci présidentielle. Loolu mooy wor.
Loolu mooy vrai.
Loolu mooy vraie trahison. Te waxtaanoo cee kenn. Loolu mooy vraie trahison. Dëgg du weesu lu dul dëgg.
Day na gars yi de ko wax danaan moo ko joxoñ.
Mani la, mais li ma wax nañ ko dindi.
Moom moo joxoñ président.
Waaye joxoñ boobu waxuñu ko, joxoñ bi c'est loolu moom lu ne jàkk la. Xam nga bukki dañ ñu ko demal indi jigéen ju mos a xam moroomu góoram, jigéen ju mos a joteeg moroomu góoram. Mu dem indi jigéen ju toll ci 9 weeram. Ba mu ñëwee ñu ne ko: "Bukki, lii lan la?" Mu ne: "Ah, kii de kenn du ko werante."
Werante xoo.
Werante amatu ci parce que mu ngi ci 9 weeram.
Leer na ji.
Dama ni.
Temps bi jeex na, am na.
Déedéet kay, Ablaye, mooy ñeme loolu yow tamit nag, Abdallah. Ni ñu koy tuddee ti tuuti tuuti, lii laa bëgg nga taxaw ci dagg ko. Dama ni wor gi ca départ bala da ngaa ànd ak ay nit. Man dañ ma wor, man mii dañ ma wor parce que keroog man Khalifa Ndiaye, keroog ba ma ànd ak ñoom ba ànd ba jeex ba ñu am seen ndam, ku sax ci ñoom sax boo taseeg moom dafay mel ne dalay sobental.
Auzu billah, ak li nga ci daj yëpp.
Waaye man ni la lii moo xew ci li mais li ma la wax dégg nga ko. Opposition bi yëpp lañ dajale, jox leen bi nga fay ñu bind, ñu pare présidentiel gagné ko, ñu war a dëgg ma ci yeneen yi, ñu ne leen dégagé nañ leen, lii la ñuy doxale, ku bëgg lii na ñëw, ku bëggul na dem yoonam. Du noonu boo ko waxoon ca présidentiel ba, boo moytuwul ñu fàdd la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi.
Li nga wax garaaw na, am na solo, fi nga ko daanee neex na de.
Jërëjëf. Am beneen amu fi.
Loolu daal mooy Jaajëf.
ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Nañ.